أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
فالحن في ذاتي قد حل منفردا، فالحن في ذاتي قد حل منفردا، فجوهر الحسن فيه غير مقتسم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقى باكر الديم.
وما يقال النصارى في المسيح بدا، فاحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم.
عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقى باكر الديم.
بكل وصف جميل ذاته اتصفت، بكل وصف جميل ذاته نزفا، فالنسب إلى درئ ما شئت من عظم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهر، صلى عليه إله العرش ما ازدهر، كل الرياض سقى باكر الديم.
فما لفضل رسول الله أحمدنا حد فيعرب عنه ناطق بقمي.
صلى عليه إله العرش ما ازدهرت، كل الرياض سقى باكر الديم.
ولولا ما برد أعطى من شرف، لولا أذر الله وطر من عذاب، أعيا اسمه حين يدعى دارس الرسم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهرت، صلى عليه إله العرش ما ازدهرت، كل الرياض سقى باكر الديم.
لو أظهر الله ما أعطاه من شرف، أعيا اسمه حين يدعى دارس الرمم.
عليه إله العرش ما ازدهرت، كل الرياض سقى باكر الديم.
ما زال يودع آيات الإله أنا، ما زال يودع آيات الإله لنا، حتى دنا فلم نرتب ولم نهم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهرت، صلى عليه إله العرش ما ازدهرت، كل الرياض سقى باكر الديم.
في كنحه الخلق قد حلوا فلست ترى، في قرب والبعد منه غير مقتهم.
صلى عليه إله العرش ما ازدهرت، كل الرياض سقى باكر الديم.
Yonentu Yàlla Aadama, li ko Yàlla limal ci may yëpp, ñaari yëf rekk la ko Alquran tuddal ci ay may. Mooy xamal ko tur ya, jàllar bi ko malaaka yi rot sujjóotal ko. Ñaari may yi la ko Alquran tuddal. Wa allama aadama al asmaa benn, ñaareel ba mooy usjudoo li aadama fa sajadoo illaa iblisa aba. Waaye ñaari may yooya yëpp Yàlla jox na ko yonentu bi, jox ko ci lu gën a foor. Aadama tur ya la ko Yàlla xamal, yonentu bi nag moom Alquran la ko Yàlla xamal. Arrahmanu allama alquran. Quran nag moo gën asmaa ya 100 000 yoon. Waaye tamit Aadama malaaka yoo ko sujjóotal, sujjóot ga benn yoon la, ndax amar la ko indee, maanaam dafa ñëw ci siixatul amri. Te al amaru ulamaawu usul dafa ne yadullu ala al wujub maa lam yusarifu saarif. Waaye nag amar buñ la digalee dara, boo ko defoon wenn yoon rek wàcc na la. Moo tax gis nga Yàlla ba mu ñuy digal nga julli si yonent bi, lu mu wax? Yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. Imaamu Malik ne sa dund bi yëpp boo julli woon ci yonent bi wenn yoon rek wàcc na la. Waaye nag noo nu mu gën a bëree gën a baax. Moo tax malaaka Yàlla wax ne usjudoo li aadama, sujjóot ga benn yoon kese la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Waaye nag julleeg malaaka yeeg julleeg Yàlla ci yonent bi andiwul seexatul amri, andiwul seexatul maadi, mais seexatul mudaari la andi, nga xam ne yadullu alal istimraar, day continuer rek. Moo tax Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kon julli ga luy continuer la nekk, luy continuer ba faw, loola gën a foor. Aadama tur ya la, kii nag moom allama alquran, arrahmanu allama alquran.
Kii usjudoo li aadama, kii inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Ñaareel ba, boo jëlee yonentu Yàlla Idrissa, ñaari may rek la ko Yàlla tuddal ci Alquran, mooy ne ku dëggu la. Ñaareel ba la Yàlla yëkkati na ko ci maqaama ba kawe bu kawe. Waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana siddiqan nabiyyan, ba muy jeexa mu ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Ñaari rek la. Waaye ndeke ñaari yiñ ko Yàlla limal yëpp jox na ko yonentu bi lu ci gën a foor. Yonentu bi Idrissa dafa ne siddiqan nabiyyan, yonentu bi Yàlla ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax mukk ci bànneexu bakkanam. Ku dul wax ci bànneexu bakkan ka yaa gën a dëggu ñëpp. Ñaareel ba wa rafa'naahu makaanan aliyyan, kii nag moom ba Yàlla ne wan najmi idha hawa maa dalla saaxibukum wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa. Ba aaya jay jeex lu wax suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Waaye suma danaa fatadalla moo gën a foor wa rafa'naahu makaanan aliyyan, ndax moom dem na ba ci boromam, dem na ba digganteem ak boromam, diggante xamatu fa. Loolaa gën a foor, loolaa gën a foor wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Beneen bi ci tegu, boo jëlee yonentu Yàlla Noox, li ko Alquran limal lépp mooy ñaan gu nangu ak a mën a ñaan, lu mu ñaan Yàlla def ko. Moo ñaana noonu Yàlla alag noonam ya ci rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayaaran. Waaye yonentu bi nag moo gën a am ñëpp ñaan gu nangu. Kii Yàlla da ko jox ñaan gu nangu mu utiliser ko, Yàlla toroxal noonam ya. Kii moom Yàlla da ko jox ñaan gu nangu mu utiliser ko, noonam yépp soppeeku ay soppeem. Waaye noon buy soppi soppe, mokkal sa noon ki sa kanam moo gën a foor noon boo xamee dafay alak, boo ko ñaanal rek mu alku. Moo tax keroog ba mu demee Taayif, ñi koy sànni xeer, boole kook dof yaag, xale yu yaruwut yaag, jigéen ñu amut kilifa yaag, mag ñu jëmut fenn ña, dafa ne allahumma ighfir lahum fa innahum laa ya'lamuuna. Waaye ba ñuy mujj, ñooña doon ko sànni xeer yëpp ñoo mujj di ko sànni ay dollar, ñoo mujj di ko sànni ay dinaar, ñoo mujj di ko sànni ay dirham, ñoo mujj dem di wër Kaaba ga, jàllal bi ko dox Safa ak Marwa, dem fële ca jamraat ya di sànni xeer ca jamraat ya. Kon noon boo xam ne boo ñaanee Yàlla mokkal ko ci sa kanam, loolu la Yàlla jox yonent bi, moom la utiliser. Kenn ak moom dafa utiliser ñaan goo xam ne bi ko defee noonu yëpp mu jeexal ko. Loolu rek mooy ñaan, mooy foor ak yonentu Yàlla Noox. Nga jël tabaarakallaahu yonentu Yàlla Huud, li ko Alquran limal yëpp mooy ngelaw lu ko Yàlla tàggatal, Yàlla jaaree ca alak ca nitam ña. Ngelaw loo xam ne juróom-ñaari guddi la diire ak juróom-ñetti bëccëg. Saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuman. Waaye yonent bi moom Yàlla da ko may ngelaw loo xam ne dafay dàq ay noon, ngelaw loo xam ne day tiitloo ay noonam. Bu uppee côté ndeyjoor, ku fa nekk noonab yonent bi doxab weer, yaa ngay parpari di lox doonte mosoo gis yonent bi. Bu huppee càmmee noona, bu huppee kanam noona, bu huppee maanaam tamit gannaaw noona, ba dafa daan wax ne nusirtu bi saba wa uhlikatil huut, maanaam wa uhlikati aad bi dabuur. Yàlla dimbalee na ma ci ngelawal saba luy ragalloo samay noon. Nit yonentu Yàlla maanaam Huud ya, maanaam di niti aad ña Yàlla yónni woon ki ñoom yonentu bu ñuy tuddee Huud, mu ne Yàlla alag na leen ci ngelaw lu ñuy tuddee dubóor. Kon ñoom ñaar duñ benn. Yonentu Yàlla Suleymaan, li ko Yàlla limal bokk na ci tàggatal ko picc, maanaam jinne yi ñi koy liggéeyal. Ya'maluna lahu maa yashaa'u min mahariba wa tamathila wa jifaanin kal jawaabi, ni ñu ko jàngee. Yooyu yëpp ñoo ko tabaxal al baytil muqaddas, lu di ñenn nga di xuus di indi wurus di ko jox. Kon tàggatoon na leen. Yonentu bi nag moom Yàlla tàggatal na ko jinne yi, ñi nangul ko tuub dugg ci diina ji, soppeeku ay jëwriñam, dem di waar seen mbokk ya ba ñoom ñëpp ñëw mokk ci kanam yonentu bi. Ca keroog ca naxlatu ba mu dajeeg jinne yi, juróom-ñaari kuyel jinne, waar leen, ñoom ñëpp ñu mujj daanu ne ñun de ñoo doon ñi daan jommal nit ñi, waaye tey dégg nañ lu ñu jommal mooy Alquran. Ba mujj sukk ci kanam yonentu bi, jébbalu, jël diine ji, nangul yonentu bi, di juróom-ñaari jinne. Kenn ka tudd Munsin, kenn ka tudd Sarafin, Sasiru, Amir ibnu Jabir, laxqa boog ba shaa'ir ba ne min maxsharil jinni nazamtu nafara ashaaba xayril xalqi minhum xufira Munsin wa Naasin Sharafin wa Sasiru wa Amir ibnu Jabir wa Nasiru wa saaxibu sabxati fa huwa laxqabu fa haawulaay xaafiduhum laa yuqrabu. Juróom-ñaari kuyel jinne yi ñooy kàngaami jinne yi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ni Sayduna Aboubacar, Sayduna Omar, Sayduna Ousmane, Sayduna Aliou nekkee ay kàngaamam ci nit ñi, Sayduna Jibril, Sayduna Mikaayil, Asraayil, Israfil nekk ay kàngaamam ci malaaka yi. Ndax lu ne rek Yàlla dox na ko ci ay kàngaam.
Suleymaan ñaari mayam gi ko Yàlla tuddal mooy ngelaw loo xam ne doxab weer bu xëyee yóbbu la ca. Wali Suleymaana riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Yonent bi jox na ko, Yàlla jox na ko lu gën a foor loola, muy alburaax. Alburaax moom benn seconde mu yóbbu la ci doxab 500 at. Diggante asamaan ak suuf doxab 500 at la. Alburaax benn jéego la ko def rek yegg, ndax yonent bi dafa wax ne gaawaay ba mooy bët ba. Kon kay ngelawal Suleymaan lale, alburaax mii Yàlla jox yonent bi moo ko gën a gaaw 100 000 yoon. Wali Suleymaana riixa, mais nag yonent bi moom buraax la ko Yàlla jox, gaawaay ba mooy bët ba. Kon li yonent bi xam benn yonentu xamu ko. Nga jël yonentu Yàlla Muusa, dayoo mayam alquran tudd ko, mooy xetam wa rek, mooy ndox mi nga xam ne bu jëlee yet wa dóor ko ca doj wa rek, ndox ma ball ba mu nekk fukki sewnde ak ñaar. Idrib bi asaakal xajara fan fajarat am na min husnata asrata ayna. Waaye yonent bi moo xam na lu gën a foor. Keroog xaswatu Tabuuk, saxaaba yi mar, ñii amee janaba mënuñoo sangu, ñii seen mala yañ ànd ak ña nga mar, mu ballal ndox ci diggante ay baaraamam. Waaye diggante baaraam yi loxo, yàpp ak deret ak siddiit, ndox génn ca. Saxaaba ya naan ba màndi, duy seeni mbuus, ñi bëgg a sang sangu. Moo gën a foor ndox mi nga xam ne dafa génnee ci doj, ndax foofa place am la naka jekk. Doj moom place ndox la naka jekk, waaye moom mu génnee ndox foofa. Boo jëlee xetam wa tamit, moom et la yoroon, sànni ko mu soppeeku jaan. Yonent bi moom ëkk tàndarma la am. Keroog ba mu demee Madinatul Munawwara bees, jamono neexut, dañoo dagg benn ëkk tàndarma mu cay taxaw di xutba. Ñi dem Badar, jamono neex soppeeku, ñi mujj tabax benn tabax mu nekk minbar, mu taxaw ca di xutba. Ba mu ca taxawee di xutba rek, ëkk ak tàndarma ga wonku ba waa jàkka ja yépp dégg ko. Yonent bi ñëw teg ko loxoom bu tedd ba ne ko: "Waaw, looy jooy?" Mu ne ko: "Sa xolu tànk bu tedd bii nga ma daan teg ma ciy bànneexu, tey nga tegg ko di ko teg jamaat bale moo ma métti, te muy jamaat may jamaat, damaa bëgg nga dellu siwaat teg ma sa xolu tànk bi." Mu ne ko: "Loolu ma mënta nekkati, tànnal loo bëgg rek ma defal la ko. Bu la neexee ma jëmbat la fii ngay tàndar ma jullit ñi lekk sa meññant mi. Bu la neexee ma jëmbat la fii, bu yowmal xiyaamee nga nekk tàndarma ci aljaana, jullit ñi lekk sa meññant mi." Tàndarma ga ne ko, ëkk tàndarma ga ne ko: "Tànn naa àllaaxira mi dul jeex ci àdduna muy jeex." Gis nga àdduna sax tàndarma yi bëgguñ ko far. Keroog la ko yonent bi jëmbat ne bu yowmal xiyaamee tàndarma lay doon ke tàndarmay aljaana ya, Yàlla nañu ci Yàlla lexal ki jooju la tàndarma. Kon kii caru tàndar ko ci, maanaam ab yar la yore woon rek, muy ab benn xet, muy asa, kii na ëkku tàndarma la am. Kon ñoom ñaar duñ benn. Boo jëlee tamit tabaarakallaahu yonentu Yàlla Ibrahim, dayoo mayam bi ko Yàlla tuddal mooy safara wa, qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yonentu bi nag moom safaraawu mbañeel wi gën a bon nekk ci xolu yahuud yi, ñi jël seeni pexe pour bëgg a yegg ca kawam. Saa yuñ ko bëggee taxal, Yàlla fay ko ci kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Woowaa gën a foor qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim fuuf. Waaye ànd ak loolu tamit, même am na safara wu mel ni safara yonentu Yàlla Ibrahim. Keroog ba mu juddoo, safara wiñ doon jaamu, waa di samaawa, tàkk na junney xat, amoon junney xambukat, amoon junney taxankat. Keroog yonentu bi dafa judd rek, maam Xalifa ne safara wa fay ci lu duhut yaafu sa way xambu ña. Waaye safara woo xam ne gisagut la fay, manta xem ak safara woo xam ne dañ la caa dugal ba pare mu door a fay. Ñoom ñaar duñ benn. Sayduna Ibrahim, Yàlla tuddal na ko ne xaritab Yàlla la, Alquran na ko wax, wattaxasallaahu Ibrahima xalilan. Yonentu bi tamit moom moo waxal boppam ne man Yàlla jàpp na may xaritam, inna Allaha ittaxasani xalilan. Ba dafa daan wax ne bu yowmal qiyaamee sama kër ak këru Sayduna Ibrahim dara du fa dox, benn kër rek a fay dox, mooy këru Sayduna Abbas. Suñ diggante ñun ñaar, mu ne ñun ñaari xaritu Yàlla yi, suñ kër ga benn kër a fay dox, muy këru sama baay tax di Abbas. Kon yonentu bi xaritab Yàlla la, ni Ibrahima nekkee xaritab Yàlla. Yàlla buuñaa ko tamit mu nekk soppeeb Yàlla. Soppe nag moo gën a for xarit 100 000 yoon. Kon moom xaritab Yàlla la, mais en même temps soppeeb Yàlla la. Kon Sayduna Muhammad a ngoog, sallallahu alayhi wa sallam, li ma la tënkal nii ci yonantu yépp, ci Aadama ci ay mayam, ci yonantu Yàlla Noox ci ay mayam, yonantu Yàlla Idrissa ci ay mayam, yonantu Yàlla maanaam Suleymaan ci ay mayam, yonantu Yàlla Ibrahima ci ay mayam lépp maam Xalifa tënk na ko ci benn bayt, dafa ne: fa kullu ma naalal anbiyaau mujisatan qad naalahal Mustafa min xayri mustahimi. Mu ne mbooleem lu yonantu yi amoon ci ay may, yonantu bi am na lu mel noona ba pare jàllal bi ko am may yoo xam ne kenn amu ko.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبقنا سلام بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.